Gis dafa mel ni ñooma waxtu woowu moom porox ndollo la Kaolack di xool ngir ab développement am. Yéen kaay bi dee média bi naan maan en tout cas moom Baye Ciss proposé na leen ab yoon te Kaolack it validé na ko ba maar day taali. Xalif bu Medina Baye ne tëf Baye Ciss, ñaanal ko ci plan bi nga xam ne teg na ko ngir redresser Kaolack, waaye tam ngir Kaolack amuk développement. Tribune naan maan ci gaaw gii ci kër gan te la Baye Ciss présenté téeréem bi nga xam ne moo war a développer Kaolack diggante 2027 jàpp 2031, génne Kaolack ci urgence gi nga xam ne ca la tàbbi, dugal ko ci émergence goo xam ne maar day taali, feuille de route goo xam ne ci 5 at yi dees na ñaabar ñaabare yikki Kaolack ca kaw. Baye Ciss nga naan du sama plan, plangu Kaolack gépp la, ndax nag Kaolack mënta avancé te amul loo xam ne moo na ci kanam di nu wan yoon. Ci téeréeb 669 page yi tënk na ko ci loo xam ne mooy jëmale Kaolack kanam. Bokk na ci Kaolack hub économique, yeesalaat port ba, defar ay zone économique ngir PME PMI yi, ay usines yoo xam ne dees na fa defar gerte, waaye tam centrale biomasse yu 15 yu mégawatt la. Xalif bu Medina Baye Cheikh Mohamed Mahi Ibrahima Niass naan kon plan bii plan bu sérieux la, te it nar naa indil Kaolack mbégte. Booba Les Échos yéene kaay naan man société global média bi nga xam ne mooy Touba TV, juróom-ñaar ci employé ña nga dar daree mbakki yu fay tribunal du travail lañ ko yóbbu. Audience ba yéene kaay bi naan man 5 fan ci weeru mai bii la war a am. Booba tribune naan maan ci réseau spécialiste bu commande publique Rescop, Alioune Badara Bey fal nañ ko njiit, def ko njiital réseau sénégalais bu spécialiste bu commande publique. Ci assemblée générale bu mujjee am lañ ko fale. L'Observateur waxtu woowu naan maan Air Sénégal day ma ngay biiju ba maar day taali, soo moytuwul nag exploitation ga ci boppam mooy dakk, waxtu wa nga xam ne tempête bu kérosène ak wàllu financement nga am. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne boo moytul Air Sénégal ak taxawi ndeemit moo cay topp. Booba Laas yéene kaay naan maan Sénélec day fi mu ne def na jéego, jëndaat nañ West Africa Energy. Lii ko di jee waxtu woowu naan maan association No Stress Land dem nañ yóbbu réconfort, waaye tam soutien matériel soxna yi nga xam ne ñoom lañ tëj ci camp pénal Liberté 6 bii. Yéen kaay bi naan maan ca ba suñuy duppee No Stress Day lañ ko defee, ñu ànd ki soxna waaye tam artistes yi nekk fii ci réewum Sénégal, bégal soxna yi waaye yóbbul leen it lees jëfandikoo ca biir kaso ba. Dakar Times waxtu woowu naan maan commandement militaire ca Mali day dañu koo décapité ba maar day taal yi. Ma nga naan maan chef bu junte Assimi Goïta këf nañ ko nag, waaye daal kaaraange bu Mali fi mu ne mi ngi ci loxo yu sew, dara ca dëgërul. Ministre de la défense ba Sadio Camara faat nañ ko. Général Madibo Koné, chef bu renseignement, kenn gisu ko. Niki noonu it Omar Diarra, chef d'état-major général bu armée ba. Ci waxtu woowu Africa Corps daw na ki dal bàyyi ay positionnement am, jébbalit arme yam yoroon rebelle ya. Fi mu ne yéen kaay bi naan maan ay wa moom day gën a xóot rek waaye du sedd. Les Échos yéen kaay naan maan waxtu woowu sëy yi tas mi ngi mel ni tulleeg maale ci Ndakaaru. Weer wu Yàlla sàkk fii ci Ndakaar 400 ci sëy dina fi tas, te 100 boo jël ci procédure ba 80 ya ci soxna yi lay jóge. Lay wa ca ëpp moom moo di jëkkër ya yoru leen. 100 boo jël 20 ya nee nañu seeni mbokk ñooy dugal seeni loxo seeni sëy ba tas. Koog lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.